Naa nuyu ñee, mais kee bu ma ko nuyoo mi ngi sol tenue de travail am, danaan ma ñàpp. Est-ce que man danaa dem di ko nuyu? Man sama moto wala sama oto, du ma romb nit te yóbbaale wu ma ko. Pourtant boo yoree sa tenue de travail du ma la yóbbu, ça dépend ma sol, bu ma solee yére yu mel ni du ma la yóbbu. Lu tax ma lay kii nga ne ma ñàpp?
Est-ce que raison la aussi?
Raison la kay. Non, damay laaj.
Nit ñi baa nuñu ko jàppee ragal aussi.
Li ma wax sa waa ji sànq.
Waaw.
Mu nekk fii di neng neng, man aw ma problème. Man Non, de man aw ma yarasu kenn ci àdduna.
Ah, bëggoon naa mu toog nag, c'est dommage.
Dugg aju dugg wàcc muy complexe d'infériorité ci supériorité, aw ma ko ci kenn. Mais li ma ko wax sànq moom laa wax Baye Doudou Wade. Xam nga lu ñu la laaj? Est-ce que Ousmane am na droit ci li mu def wala amul? Amul ay dafa waroon a élégant ba teg ci baatu il a tort. Jugé na waa ji ba pare moom bañ ko ko jugé. Te man yegguma fi mu yegg. Moom il a tort la wax, li mu def du yoon. Ah, il a tort lan la? Tu as tort. Boo jotee yow ak diw ñaar jotee, ma ne kii yow tu as tort.
Vous avez tort.
Léegi lan la? Loolu mooy lan? Yaa juum. Léegi na ma indil fi Ousmane juume, lii dong la de. Ay bëgg a doon wuri sarax. Man amuma problème ku mën a doon ci àdduna, mais waxtaan la. Taxaw nga wax yow li nga bëgg a wax Ousmane, parce que da ngaa jàpp ne il a tort. Ma ñëw ne la li nga wax daf maa niru ñàkk dëgg.
Mais bu ñu déggoo Mimi
Te bu ma ko bëggoon wax dëgg woon rek, magum dëgg woon da ngay fen sax, mën naa ko wax, amu boobu problème ci àdduna, parce que ay mots la yi ñuy wax, c'est pas vrai, il a tort, nangam nangam, yaa def lu jaaduwul, li nga def du yoon. Ah, yaa tooñ. Yaa tooñ bëgg a metti. Tu as tort bañ a bëgg a woyof. Au nom de quoi nuñ koy waxee? Luy ndey loolu? Parce que wolof daal moo ñàkk kersa. Man nag
D'accord, mais bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ni moom mooy Mimi Touré. Mimi Touré tamit ci li nga xamante ni daal dina koy wax, nee na président Diomaye Bassirou Faye dafa war a dem, dafa war a dissoudre li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale, dafa war a tas daal.
Kan ci?
Mimi Touré.
Waaw, mais président da ko mën na ko, daf ko war a tas mooy parce que ensemble bi ñu am, man nag foofu laay waxee. Maa ngi doon dégg même ci samay xaritu naataango, da ngay dégg ku ne non, ensemble bi Ousmane waru fa dem, parce que bu fa demee nangam. Non, bu fa waroon a dem. Man nag gis nga nii nga may gis nii, démocratie rek laa fees. Bu Sénégalais yi xulli bay faral ay saagakat wala ay xastekat wala ay député jàmbur naan député parti la wala nangam ak nangam, bañ am lii. Tool la fay ñuul mooy ñag ba. Lii la Sénégal am. Que réew nañ wala yaru nañ wala bon nañ wala nangam. Lii la Sénégal am. Ay Coura Macky la am. Ay Abdou Mbow la am. Abdou Mbow sax awma benn problème ak moom, mais damay wax ne ay Abdou Mbow la am. Ay Ayib Daffé la am, ay Guy Marius Sagna la am, ay loolu ay. Léegi nag ku jàpp ne ensemble bi c'est pas digne ci dëkk bu mel ni Sénégal, yow laaj ko sa bopp. Parce que ba ñuy voté ji, yéen a war a fexe parti politique yi, képp ku ñuy tànn mu doon ku dëggu, képp ku ñuy tànn mu doon borom xam-xam. Borom xam-xam nag nekkul genre yi nga xam ne mooy soxo soxo. Ñoom xamuñu.
D'accord.
Ba dama ne.
Mais
dama ne moo ñëw, may ma tuuti.
Yow la ngay tuddee soxo soxo?
Dama ne moo ñëw ci débat bi. Buudee dem danga may su ma bëggee dóor ci ginnaaw ngi ba tëdd dóor.
Loolu te nga préféré
Su ko mettee mu taxaw xaar ma. Duma ma. Waaye bu ma bëggee wax ci moom, damay wax ci moom. Lu leer laa lay wax nag.
D'accord.
Muy li ngay wax. Dama ne foofu damay wax ne réew mi nañu jël seen responsabilité. Suñuy yóbbu ni ay nit ensemble, bu ñu yóbbu ay député Pastef wala ay député APR, c'est valable pour ñëpp. Nañu yóbbu ay woromi xam-xam. Woromi xam-xam nag ci wet gu nekk. Parce que am na ñoo xam ne buñ génne woon xam-xam làkka leen ci boole. Suñ ko génne woon ci làkku français, léegi ñu jël naar te feeñ na fii léegi.
Mais parce que Mimi Touré, bu ñu ko tekkee ci loolu, la volonté de changement des Sénégalais a été nette et franche. Moom maanaam yéene Sénégalais yi feeñ na te leer na naññi, mooy joxe nañ Bassirou Diomaye Faye 54%. Ñoom ñu jox leen 34%. Moom dafa jàpp ni Assemblée nationale amul ñu ko mën a waxee cislaay wala ndëgërlaay bu war a tax, parce que dès l'instant que président Sénégalais choisir nañ rek, donc forcément Assemblée
Déedéet, du demee, déedéet, déedéet.
Moom loolu la ko jàpp, dafa yóbbu.
Ah, mais li mu ko jàppee man d'accord ma ci.
Ah bon?
Sama bàjjan la nag, waaye wax dëgg Yàlla d'accord ma ci. Tool la fay ñuul mooy ñag ba. Li fal président Diomaye moo faloon ensemble. 2027 la seen ay war a jeex, wala mu am 2 at, président am prérogative tas ko. Foofu lañ yem. Mais ensemble bii ñu fi am moo war a déglu ku mu war a déglu. Foofu it d'accord ma ci. Wax dëgg Yàlla, xam nga lu may wax mooy ànd naa ci mu wax président na ko tas. Xam nga boo nee na ko tas, mi ngi mel dafa war a xëy suba tas. Déedéet, waru ko tas. Dafa war a bàyyi ba mu am 2 at yi mu war a am. Ñu koy amee ca, yaakaar naa premier septembre. Yaakaar naa ca juillet 29 la, xaw ma 31 ban la ci weer wi doon sax yooyu ca lay mat.
Gàpp bañ ko gàppal. Buñ ko weesoo nag, bu ko neexee tas ko. Loolu bu ko waxee ànd naa ci. Waaye da ko war a tas parce que kii daa am nu mu tuddati?
Parce que choisir Sénégalais choisir nañ ba pare en fait.
Déedéet, président lañ choisir sénégalais yi.
Moom loolu la ko wutal la. Ouais.
Choisir atuñ ay jàmbur, tànnaatuñ ay jàmbur.
Ouais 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 foofu falaguñ fa kenn.
Waaw, parce que nag man ngaa man tey Sénégal mën naa tànn président ba pare ne li gën a wóor mooy bañ koo jox lépp, jox ku jéggi nangam.
Ouais.
Moom loolu da koo xam. Xam na ndax sénégalais yëpp looloo nekk ci seen waaw non lu ne mën naa am.
Ouais te ouais. Te d'ici 2 ans lu ne mën na am quoi en fait.
Non non, même pas 2 ans, maanaam d'ici nangam laa wax, parce que bale 2027 ba la.
Ouais. Ouais.
Mais ci diggante bi ñu war fi yegg fii ak septembre, bu boobaa mën na koo tas. Waaye nag d'accord ma ci ne waaw, le fait que gars yi choisir nañ président nag, bien sûr man nga choisir président. Député yi sax tey Pastef mën nañu ñëw présenter ay député yu nekk ci benn gox. Ma xool député yooyu xam ne du ñu ay nit ñu baax, du ma leen fi jële.
Ouais.
Man moo tax ma ne képp ku nekk Pastef, dama am benn waay bu ñu ma doon jooytu naan nii la mel nangam ak nangam.
Ouais.
Ma wax ki ma koy jooytu, ma ne ko yow du yaa ngi moom a yam rek, politicien nga comme moom. Ma ne ko mais demal tànnaas ko. Parti la.
Ouais.
Sonko na def comme tout chef de parti yëpp, bu mu àtte xuloo na àtte xeex rek. Ku man sa morom duma. Mu arbitré rek taxaw ci digg bi bu mu jàppale kenn. Yow da ngeen d'accord ngeen nekk tey man ak diw ñu nekk benn gox, ma nekk Pastef.
Ouais.
Sañ na maa ñëw samp sama ndënd jàkkaarloog moom. Parce que dès un moment ma nekk militant sañ na maa ñëw. Bu nit ñi ëpp àndeek man loolu moo gën nga bàyyi benn taxawu Dakar.
Ouais.
Bu jógee fee présenté lu gën fuuf fekk moo gën a baax ci waa koñ bi wala nangam ak nangam.
Ouais.
Loolu bu ko defee nit ñi am nañ fulla parce que liñ jël Ousmane Sonko ba yóbbu ko jox ko joxoon ko prix for rest, wëlbati ko di ko jàppale di ko jàppale ba tey mu fali maire, fal ay député, tey mu fal président de la république, jomam ak fullaam moo ko may.
Ouais.
Bépp waa Pastef wala waa coalition boo xam ne sa gox amoo jom ji, amoo fulla ji, amoo fayda ji, fa la nit ñi wàcc ni lakk mu naqari, même si que buñ bëggee Ousmane Sonko.
D'accord, d'accord. Ouais. Parce que débat boobu nga posé c'est important, loolu dinañ si ñëw ci fin waxtaan bi parce que forcément ci mbir mi ni muy demee ni war nañu xalaat ëllëg suñuy avenir u Assemblée nationale nan la war a tëddee ou pas. Mais ci dissoudre nga xamante mooy Assemblée nationale bi ko Mimi Touré sàkkoo ni wala ni mu ko bëggee, mu mel ne Abdou Mbow daf ko tontu parce que nee na dañuy dem attaquer article yi nga xamante ni moom mooy may président Bassirou Diomaye Faye mu tas Assemblée nationale. Bu ñu demee attaquer article, est-ce que tu penses que dinañ si am résultat ni?
Président Diomaye xaar leen ba ca bisu promulgation ba. Xam nga démocratie dafa neex.
Ah mais ñoom ñoo majorité bi, ñoom ñoo ko yor ah.
Waaw, moo tax ma ne la loolu laa jiital. Non, majorité bi taxul de. Matu amuñ lu ko mën a tas de ñoom waa APR 82.
Non, dama ne ñoo yor majorité bi laa waay waay waay, d'accord, waay waay.
Waaw non, moom la ñu yor mais majorité mënu koo tas de. Attention, xam nga lu ko mën a tas? Kuréel 90 député moo ko mën a tas. Léegi nag dag ne ma waa taxawu bu Xalifa 14 lañ.
On est en politique ah.
Ma waa non waa non waa mais baal ma waxee ko ni ma ko waxee rek ma yi ngay wax yëpp hypothèse yëpp mën naa la koo tegal.
Taxawu ak Barthélémy Dias, bon voilà. Allez-y waay.
Ba tegal la lu raw. Man maay saa wolof.
Yes
Saa wolof yi dama lay fexe ba li ci làkk Molière mooy li waa ji yor ni di ma ko nappee yaakaar ne saf na ma.
waa ji.
Dama la koy wax fii ne la waaw danaa ko ŋàbb.
Ah waay, bëggoon naa mu toog nag vraiment Pierre.
Waaw, non non ah mais mënumaa dékku yow tamit.
Dina fi ñëwaat nag quand même. Parce que non, il est pertinent mais pourtant.
Xam nga gars yi dañuy wax di lay toole. Ma ne pertinent wul.
Parce que dégg-dégg bi dafa am problème olof bi quoi, xëy na xëy na ñaar da ngeen am dégg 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 waay.
Non daa bu ko am man awma problème mu tubaab. Man awma problème mu tubaab, muy am problème mu wolof. Nañ ci dem rek. Xam nga dama ne quorum bi moo koy def 90 députés.
Ouais.
Maanaam bu dee waa APR ñoo moom seen 82 députés. Te mën naa am ay gor yu nekk ci ñoom sax wala ñu bëgg réew ñu nekk ci moom sax désister ne nangam ak nangam bu boobaa. Mais comme ñoom seen intérêt bi leen Macky Sall bëggee tasloo seen bopp dañoo taxaw lànk ak député yi daal taxaw dëggal seen bopp. Bon, mën naa jàpp ne lu leen fi nar a forle ñu xam ne lii la ñu tegal leen ko mën nañoo voter. Mais bu il leur faut 90 députés maanaam yoo xam ne dafay taxaw.
Ouais. Ouais. Minimum.
Mais 90 députés yooyu bu amee ba pare ba nga dem voter ko ba loi bi jàll, day des président Diomaye war koo yaxal, maanaam promulguer ko ca promulgation ba.
Ouais. Foofu lay tegee foofu lay tegee mais moom nee na waaw.
Waaw kay, fa la coow lay nekk. Voilà. Moo tax ma ne la politique man su doon sport ma ne la mooy suma sport favori. Dama ko bëgg moo tax dama koy tarbiyewu.
Politique ma ngi bëgg politique.
Damay teel a tëdd ba dama teel a nelaw ndax politique rek laay dama koy dund quoi.
D'accord. Mais gis nañ Abdou Mbow ba ci léegi ci waxam, bon, dafa ni dañu constaté ni ñoom dañ boo njëkk il se réclamait des députés du Sénégal, mais maintenant sont des députés de Ousmane Sonko. Taxawaayu Yewwi Askan Wi lay définir loolu, définition boobu mu leen jox.
Waaw non, bu ko neexee xam nga comme seen wujj la te ku sa wujj di sëlëm mën ngaa bañ a set.
Que mën ngaa set nag. Parce que boo yoree wujju garmi bu mel ni Saa Wolof, moom bu lay sëlëm it nam la war a sëlëmi rek la lay sëlëf. Waaye nag sëlëmee, waaye du ñëpp am jom ni Saa Wolof de. Du ñëpp la seen baay yare yar bi mu yar Saa Wolof, def ci moom jom. Seen maam inculpé ko ay valeur ci yeddu. Du ñëpp am loolu quoi. Loolu moo tax. Mais li mu wax noonu ne ay député, man wax dëgg Yàlla am député yi nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef, waa Yewwi, wax dëgg Yàlla ay député Sénégal laa fi gis. Parce que problème mooy ku sa intérêt bopp ñoroon, Macky Sall def na tout pour nga jaay sa ngor. Xam nga affaire yi tri bi, triage bi dafa yomb, dafa tege. Xaalis dafa taxaw bu dul jeex, boo xam ne gis nañu ay député yoo xam ne jënduñ fi député, mooy 12e législature bi, su ma fàttalikoo PDS, am député boo xam ne mi ngi nekkoon ci butu nangam soxna la. Ñooñu ñu jënd leen, ñu taxaw changé seenu musóor, góor ñi changé seen casquette, fi la ñu fekk. Macky Sall li mu fi def ci dégâts. Loolu tey bu Ousmane ku bëggoon a war Ousmane Sonko, bu dee xaalis rek la ñor, da nga koy am ba mu doy. Ànd ak loolu yëpp, gaa yi ngi taxawoon fi ñu taxaw, bougé wuñu yotaa, doon ay gor. Man dafa am foo xam ne dama ne ay temps fu ma fekk élément wu Pastef, damay jàpp ne gor nga ba keroog dara du ko dindi. Beneen camp bi nag, fu ma fa fekk man ngaa doonus gor de, waaye dama laa jàppe leneen, parce que ku ca mën a nekk rek te dis gor, amu fit, di bañkat, taxaw nga jàkkaarloog Macky Sall. Xam nga jàkkaarloog.